Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dama bëgg ku sa xol neex rek nga tàcc sa ñaar loxo ci barkeb Serigne Saliou. Lu waay di jàng na mokk. Milliard dafa am médiocre, am passable, am, mais tu es le meilleur. Tu es le meilleur de sa génération. En 2012 dama génne album, nga ñëw sama soirée, ma téye CD bi di ko jaay, yaa njëkk a yëg ci kaw scène bi. Buana boobu moom ma propulsé sur la scène musicale. Nit nag lu mu def wu jikko doo ko bàyyi. Ku ma tàccul sama doom ji, yàlla na la Serigne Saliou tàccu ba àjjana. Baax nga, gore nga, yaru nga. Dama laa bëgg bourse la ñaan ci sa bàyyee ko tëgg def ci album waaye ci Kiné Diouf Diaga rendre la ci hommage. Kon nag waa ni doxalal ba kenn laal la.
Ma ne ku ma tàccu sama papa ji, yàlla na la Yàlla tàccu. Muy man Wally Ballago Seck ba ñu ci gën a ndaw, artiste yëpp ci moom la ñu jaar. Vraiment Diallo Diéry, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Xaw ma lu nekk fii ci nombre de CD, mais lii moom Ramdan jënd na ko may ko soppe yi. Ah, bu luy weesoo.
Waaw.
Tey fii daa bëri ndaanaan, dafa ala daw mee.
Dëgg la.
Abdallah, sama rakk, sama xarit, faaw nga jàpp ci.
La meilleure.
Sama yaay bu la sekk na nga ci jàpp.
Dëgg la.
Madame Gaye ngi ne ci kaw, Zeynab Toumani Ndiaye mooy Sénégal.
Waaw.
Loolu Yàlla dogal. Da ngeen ci jàpp, da ngeen ci jàpp bu ngeen mën. Mame Baye Cheikh, jërëjëf. Mën nañ ko way doon. Xale bi may dundee ay waay ba fi muy jàll buy dox di daanu ci koñ bi day daal ci sama xol bi Chafi mooy ne ci génne ci xol yàlla ko sax.
Sa baay baay sa baay. Ku ci bëgg sa waay, loxo ci kaw marché. Jaxare ma saja wuy wuy leele wuy leele wuy wuy leele wuy leele. Waaw. Bi de tey mu neex, tey mu neex, tey ñu mën ko nee waaw waaw. Chérie, ma jël bu doon criminel, jox naa la sama xol. Bébé, bébé, chéri agressé ma.
Maa ngi ni loolu neex na.
Mbëggeel bu doon criminel, jox naa la sama xol. Chéri, chéri, chéri agressé ma.
Waaw góor ma bàyyi bàyyi di koy seet.
Mbëggeel ma may bu doon criminel, jox naa la sama xol. Chéri agressé ma. Ma bay Cheikh bi borom Dubai, borom Dakar, doomu yaay Koko Papu Mbaye. Mbëggeel bu doon criminel, chéri mbëggeel bu doon criminel, jox naa la sama xol. Chéri agressé
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.